Internet ñi topp ci Dakar Live, Allô Sénégal, Dakar People, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Alors tey nag ñi ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy suñu père Niokhobaye. Tey ñu dalal ko, li waral ñu dalal ko nag, génnub àdduna père Gaston Mbengue. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko te xaaree ko aljana. Am lu mu def ci làmb, am lu mu ci wane, am leneen loo xamante ni ay révolution la te moom moo ko génnee, moom Gaston Mbengue. Tey bu ñu dalalee Niokhobaye, jàpp naa ni du ngeen laaj lan moo ko waral, ndax dafay yëngu, acteur la ci wàllub làmb. Dama koy nuyu, bu ko defee ñu door li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Père Niokhobaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey lamb ñàkk na doomu aadama boo xam ne icône la ci biir lamb, nit ku baax koo xam ne 30 ans yi mu def ci lamb, maa ànd ak moom ba mu tëdd, maa ànd ak moom 30 ans yëpp, maa yor micro central am. Kon tey lamb ñàkkaat na koo xam ne tey bu lamb révolutionné ba ëgsi fii tey mu ëgsi grâce à Gaston Mbengue, parce que bi muy jëlee alalam di ko dugal ci biir lamb ji, kenn foogul woon ne lamb dina ëgsi fii mu ëgsi. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Waaye daal wax ne Sénégal ñàkk na tey nit ku dëggu, nit koo xam ne kenn du ko nettali. Gaston boo ko nettalee benn affaire ne ko Niokhobaye nee na nangam nangam, du la wax dara. Day bàyyi ba ma ñëw toog, yow ma ko waxoon mu woola ne la li nga doon wax ci Niokhobaye wax ko léegi. Kon doomu aadama bu dëggoon woon a ngi noonu, nekk itam doomu aadama bu daan dimbalee, parce que dimbalee dafa am solo. Kii la war a dimbali, bu la dimbaliwul, boo réeree moo la sànq, kenn sànku la. Gaston nag te it meram du am 5 minutes. Bu ngeen jàppante léegi nga mer, mu mer, 5 minutes lu ko am, lu newoon ci xolam jeex. Nekkoon responsable nag ak mën a taxaw nitam, mën a teew ci bésu nitam, mën a jàppale nitam, mën a def lu baax ci nitam. Kon kooku tey la Sénégal ñàkk. Muy doon nag sama digganteeg moom, man dem na ba ànd naag moom kër maam Anta magam fële ca Mermoz. Mu ànd ak man ba ci salle bi, man moom Thierno Ndiaye, ñu taxaw ci digg salle bi, mu taxaw ci digg salle bi, géwél yëpp toog na le. Booba ñoom Soda Mama, ñoom Xaar Mbay ma jaaga, ñoom Kiné Lam, ñëpp a ngi taxaw. Mu daal ne: "Eh Kumba Gay Ngom," mu ne ko Ñoxo Baay mi ma la doon wax a ngi nii, kii laa lay may. Maam Anta di wàcc ci escalier yi ne ko: "Gaston, ñun sunu papa géwél bu mu mas a àndal may na ko jabar." Gaston fi mu taxaw la wogosu, génn 10 000 ne dem leen jënd ci guro, ñu boole ko ci may gi. Keroog lañ ma may femme boobu, may ma ko ba set, mu woo ma, woo femme bi, génne 1 million de francs ne ma: "Ñoxo Baay, dama la may jabar, mi ngi nii." Ma ne ko: "Joxal femme bi mu téye." Mu jox ko femme bi. Ma ne ko: "Loo yor ni?" Mu ne ma: "Million la." Ma ne ko: "Tuddul million de." Mu ne ma: "Nu mu tudd?" Ma ne ko: "Meloo woon nii la tudd. Ku ko yor changé. Million tuddul million, meloo woon nii, noonu la million tudd." Ma ne ko: "Bëgguma ci un franc. Sa jëmm ji ngay sama nawle, ñu ñëw may ma la nii gratuitement, xëy jox ma xaalis bu tol nii, 20 dërëm duma ko ci yóbbu sama kër. Xam nga lu ma bëgg?" Mu naa ma ne ko: "Jëlal million bi nga yóbbu sa kër. Boo demee lu fa màggatoon lu ne nga def ko mu bees ba ñu xam ne kër gi melul woon nii bala ma faa fanaan." Femme bi denc naa ko 21 ans ci ren, 21 ans ci ren, mille neuf 2002 la ma Gaston defal loolu. Kon ku mel noonu bu génne àdduna, ma ànd ak moom 30 ans, war naa war a mën a jël kaddu jaal ko àdduna bépp. Waaye vive les réseaux sociaux. Li tax ma di ko wax mooy lamb bu njëkk paw dof lañ ko tegoon. Ñun man ak Hippo bi ñuy dem lamb, dañ daan wax naa xoolal seer yi di dem lamb, te booba gaa yëpp football la ñuy dem. Mais dafa am benn proverbe bu wax ne il faut s'enraciner avant de s'ouvrir, ndax la clé de la connaissance d'autrui est la connaissance de soi-même.
Lamb aada la ak cosaan juñ fi bàyyi. Boo wëree àdduna bépp, bëre ak dóor amul fenn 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 ci àdduna fu dul Sénégal. Takoo gant, takoo dara, léewtoo dóor sa morom ci bët, bët ba neewi, wala nga dóor ko ci gémmiñ, bañ ba damm. Sénégal rek la am. Léegi sa lamb changé nañ ci lu bari, mais bu njëkk dafa amoon matt. Bu njëkk da nga daan matt nit, bu njëkk da nga daan mbëkk nit, bu njëkk da nga daan daan nit ba pare sex nopp bi, matt ko yóbbaale. Nopp boobu ci sengoor gi ngay tàllal nga daan roof nopp yi. Nopp ñaata nopp nga dagg, loolu daf daan am ci làmb. Mais bravo docteur Alioune Sarr ñëw dindi lépp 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 lépp, seetu yeeg, béjjën yeeg, paaka yeeg. Da nga daan wax ak nit léegi, bu ko nit bu ko masaan daan toog ba ceeg mu ne xaaral ma toj làmb ji, ne roset paaka. Ah, bu ko defee bu xeexee fële ñu seen paaka yi, làmb ji day daal di toj. Loolu lépp docteur Alioune Sarr ko dindi ci làmb. Waaye nag Gaston Mbengue nekk na nit koo xam ne képp ku xam Gaston, képp ku ànd ak Gaston, mënoo ne Gaston defalu ma dara. Ñun ñëpp nag, communicateur traditionnel yëpp, keroog bi muy mayee doom bi fii Maam Anta, dafa génne 500 000 francs, daal ne ana géwél yi, ñoom Garmeek, ñoom Lamine Thiam ak ñoom Bekaay Mbay, ñëpp a ngi taxawoon. Ñu ne ko géwél yaa ngi nii, mu ne ana ñoo ko bàyyi, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ma 500 000 a ngi nii, yéen géwél yi la, mais sa loxo laa koy teg. Loolu doy na quoi. May wax nag Makan ne doomu aadama doon sa baay yomb na, mais doon sa baay moo jafe. Doon sa baay, sa baay dee, nga jël héritier ba mu la bàyyil, muy ay étage ak muy ay xaalis ak muy ay oto, loolu c'est très facile, mais doon sa baay moo jafe. Makan nag doon baayam la war a nekkee, parce que baayam jàngal na ko, won na ko. Te it lii Makan ji say xam na ne du hasard, parce que nit ñëpp bàyyi nañ seen soxla, bàyyi seen i itte, bàyyi seen i liggéey, di ko gunge Gaston ba dernière demeure am. Doomu aadama bu ne nag nañ sóoraale loolu, nañ sóoraale loolu. Étage yi am na solo, xaalis bi am na solo, or bi am na solo, ndax mooy sutura doomu aadama. Waaye diggante biñ lay denc muy ñaari xasab, ñaari xasab rek la, te lu mu xat-xat nga dugg fa. Ñaari xasab mooy titre foncier doomu aadama. Titre foncier amul àddina, titre foncier yombal xeyam rek la nekk, foo xam ne buñ la fa foncé dootoo génn. Foofu mooy titre foncier, te ñaari xasab la. Nañ ciy bàyyi xel bu baax. Boo dee di multimilliardaire, kenn du la sànge jasineer, kenn du la jànge sànge tergal. Perkal bi ñuy sànge miskin mi, moom lañ lay sànge. Loo mën a solu di sol ay costume 300 000, 500 000, boo dee 7 000 francs moo lay wodd. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di ñaanal Makan nag, li papaam def ci làmb, mu def ci làmb lu ko ëpp, parce que yaayam baax na, Ndey Marème kenn gënu ko. Ndey Marème Wade mii jur Makan, nit ku Yàlla baaxal la. Ndey Awa mi nga xam ne itam mooy wujju Ndey Marème, amuñu problème ñoom ñaar, parce que Gaston dafay nit ku direct. Digganteem ak njabootam, ay jabaram jamuñu ko, digganteem ak ay doomam, ay doomam jamuñu ko, parce que kenn ku ci ne wutal na la loo xam ne mën nga caa jariñu, suturlu ci ba keroog la fi Yàlla jëlee.
Da nga wax lu am solo ci sa tàmbali, nga ne ki nga xamante ni moom mooy Gaston Mbengue, dund ngeen 30 at, 30 at sax wala lu teg 30 at, téewal nga ko micro central ci lamb yi nga xamante ni daf koy tëgg. Alors est-ce que am na tey jafe-jafe boo xam ne dund nga ko, à part soxna si nga xamante ni wax nga ni moo la ko may te Gaston taxawu la ci?
Gaston dund ma ak moom benn jafe-jafe, parce que même man bu ma masaana mer, bu meree 5 minute affaire yi jeex. 5 minute jàppante bu ñu mujjee jàppante fii man ak moom ci làmb ji, Papa Alaaji Papa Dieng moo taal oto mu andi ma ba ci moom, mais damaa ñëw rek mu laxasuma. Alaaji Papa Dieng ne ma: Ndey Marème mii ku baax la, bi nga jàppante Gaston ba nëgë ni saa yu Gaston ayee ci moom Daf ko naan koo ma sa xulool ñoo ko bàyyi ma ci, ñoo ko bàyyi ma ci gën a metti. Kon jigéen ju baax, même bu jëkkëram defee naka sudul noonu, dafay seet la nga xam ne mooy dëgg mu wax ko. Gaston daal motion am benn, parce que maag Hippo ñoo yoroon micro central bi, mais daana ma defal lu mu defalul Hippo, parce que bu ma ñëwee ci lamb ji dama naan Hippo toppal ci ginnaaw ñoo ko la koy wax. Buy joxe xaalis itam, bu génnee 200 000, dama naan jëlal 150 000 yi jox Hippo 50 000. Dama daan wax ne ma man doo sama géwél, sama goro nga. Kon ku mel noonu daal buñ ko ñàkkee, ñàkk nañ tey ku baax.
Mooy que ki nga xamante ne moom mooy Gaston Mbengue, maanaam dafa xaw a naqari deret. Loolu bokk na ci li ko yóbbee mu daan gaaw a mer ndax bañ ko ko yab. Gis nañu récemment la xewoon ci digganteem ak Père Bécaye Mbaye, gis nañ la xewoon ci digganteem ak Luc Nicolaï, muy benn réero bu doxoon ci seen diggante. Am ñu ne sax peut-être dafa naqari deret moo waral coow yi di dox ci seen diggante ba muy doog ak nit ñi.
Ba Gaston naqariwul deret, dafa tàng, dafa tàng. Te moom li ko expérience am ak mémoire am jox rek, ci loolu lay fixé. Bo da ngay wax wax sa wax ba du aay, mais moom peut-être mu jële ko noo xam ne da ngay waaru, mais bu amee 5 minutes jeex na ci moom. Te yaa ngi seen Bécaye, yaa ngi may seen, yaa ngi seen keneen, te kenn ku ci nekk, waaw, te ku ci nekk rek am na fu mu jaar ak yow. Waaye moo tax daal dañuy wax ne yàlla na ko malayka mu yërmande teeru, yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, parce que doomu aadama dina génn àdduna nga ne mu nga àjjana, yàlla ne ah bon, yow yaa moom àjjana, xaaral ma dévier ko, dévier ko yóbbu ko feneen fu dul kii. Moo tax ñaanal ko cat bañ ko jiitu ci bàmmeel lu am solo la. Ñu ngi koy jàll Sénégal gépp, di ko jàll le président de la République, parce que fii mu ne Bassirou Diomaye mooy yilif réew mi, amul kenn ku yilif réew mi ku dul Bassirou Diomaye. Ba pare nag ñuy ay xale, loolu itam bëgg naa ci la def message boo xam ne Sénégal gépp nañ ko dégg. Ñun Lamine Gueye ak Senghor fi la ñu fekk, ñun fi la ñu Abdou Diouf fekk, ñun fi la ñu Ablaye Wade fekk, ñun fi la ñu Macky Sall fekk. Waaye réew mi 63 ans ñu nekk ci galère, parce que boo dee xool sax da nga naan Ablaye Wade li bi mu nekkee chef d'État li mu liggéey ci réew mi, parce que projet yi yëpp projet Ablaye Wade la. Ablaye Wade li mu liggéey ci réew mi, benn président de la République bu fi mas a jaar liggéeyoo ko. Kon tey xale yi bu ñu fippoo di sunuy doom di sunuy jarbaat ba ñu jox leen réew mi, ñun mag ñii ñoo war a takk suñ ndikk bu mu dëgër, ñu jàppale xale yi, parce que changement dina am de. Changement dina am par force, par force, parce que xale yi jóg war a redresser réew mi. Waaye bu lu fukk war a lekk, bu ko kenn lekkee toog, mais mën na ko def biirub tañ wala mu def ko biir buy daw. Te it niñ fi nekk woon gaaduwul, du yoon. Yow yaay am, man maay am. Kon buñ dañ naroon a continuer rek ci ñiy ñàkk dëkk ci ñàkk, ñii am dëkk ci am. Léegi nag loolu la boy yi dindi teg fële. Xale yi dañu fas yéene redresser réew mi. Man day bokk naa ci ñuy jàppale le président de la République, bokk naa ci ñuy jàppale Ousmane Sonko, parce que ay xale lañu jël réew mi, fas yéene yóbbu réew mi fu réew mi àgguloon. Parce que Sénégal boo déggee ñu ne réewum teraanga la, du lenn lu dul baax ak nga dikk ñu jox la. Mag ñi dañ la daan jox nga lekk ba rek. Boo gisee sunu mbokki lébu yi, bravo ñoom. Tey bu Ndakaaru yaatoo, ñoom ñoo ko yaatal. Léegi la buntu kër am, mais buntu kër amul woon, buntu sarale moo amoon. Buntu bi da nga ciy dagg buntu mu dugg ci kër gële, kër gële dagg buntu mu dugg ci kër gële. Xam nga lu ko mag ñi defee woon? Pour boo nee sarax ci kër fekk leen ñuy xéewlu, ñu ne la bisimilah, nga ñëw lekk. Boo guddee boo duggee ci kër ñu ne la kaay fanaan fii. Boo fa yàggee ñu jël seen doom wala seen jarbaat may la. Bu réew mi yaatoo, lébu yee ko yaatal. Loola amoon nag moom la xale yi del si waat, delloo si waat. Xale yi li ñuy delloo si waat mooy kenn ku ci ne yëg sa bopp ci réew mi, gis sa bopp ci réew mi, waaye liggéey réew mi. Parce que un bon Sénégalais du wax lan lan la ma réew mi liggéeyal, mais danaan lii laa liggéeyal réew mi. Ñu ngi leen di sant nag, di leen ñaanal yàlla, di wax ne ñun ñëpp, surtout yéen ndaw ñi, da ngeen a dajeeg jamono joo xam ne ku amul bokkoo, boo yorul dara Boo bokkee ci famille sax, kon teguñ la dara, dina xew ci famille bi, kenn du la ko yëgal. Mu am rek moo nekk léegi. Waaw, kon comme que àdduna boobu ngeen dajal léegi, réew mi ñu jël ko jox ko ay xale yu ndaw, ñun mag ñi nañ ci jàpp pour xale yi réussir seen mission. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen, sàmm leen, di jàll àdduna bépp nag, rawatina waa diaspora bi. Gaston fu ne la daan dem, États-Unis ak France ak fu ne la Gaston dem ndax làmb. Kon ku mel noonu tey bu ko làmb ñàkkee, ñu ngi koy jàll le nouveau ministre des sports, di ko jàll waa CNG, di ko jàll mbokki promoteur am yi, jiital ci Luc Nicolaï ak Pape Abdou Fall ak Assane Ndiaye ak Jambar Production ak ñoom ñëpp ak Dieye Production, di ko jàll Abdoulaat Ndiaye, parce que Abdoulaat, Gaston moo ko xëccal boppam di ko boole koog Makan. Combat bu Makan taxawal rek, Abdoulaat Ndiaye ko taxawal. Kon ñu ngi leen di sant.
Père Gaston, dañ ko mës a dégg mu toog ci plateau ne indi na doomam muy Makan pour dugal ko ci biir làmb. Moom nag li mu doon wax mooy ñi nga xamante ni vraiment dañuy yëngu ci wàllu mystique ak yi ni mel, doomam bi maanaam daf koo aar ci lépp. Kon tey bu fekkee dañoo jug sax ngir liggéey ko, du jàpp ak yi ni mel. Mu mel ni dafa mës a dund liggéey bu ñu ko def ci yaramam quand même, tax mu doon xupp ñi nga xamante ni peut-être ñoom la jaarale woon ak foofu ak yi ni mel. Tey lan ngay wax ci kàddu?
Bari na loolu. Loolu man dund naa ko Gaston. Gaston lu ne def nañ ko ci biir làmb, lu ne sànni nañ ko Gaston ci biir làmb. Sa doom nag boo ko dee dugal ci mbir, da nga koy aar, parce que ji nga tul boo déggee ñu naan boo jamee ne ki di dugg tul, li muy am am solo ci paaka, tul ci làmmiñ ko ëpp solo. Am na doomu aadama yoo xam ne làmmiñ, seen làmmiñ lu ñu wax mu yàqu. Am na doomu aadama yoo xam ne seeni bët lu ñu xool mu yàqu. Loolu nag boo ko tulee sa digganteeg doomu aadama yi, da ngay daal di xam fi nga jëm.
Maanaam Gaston, maanaam mës nañ ko liggéey mu jàpp ci làmb tax mu doon wax.
Bari na, yàgg na. Mbër yi sax dañ koy liggéey pour mu tëggal leen combat. Ah, mbër yi sax da ngay gis mbër mu ci jóg jàppal ma Gaston pour mu tëgg ma. Mais yooyu yëpp nag bu dajee ci doomu aadama, doomu aadama da ngay waaru. Moo tax daal ñu ngi koy jàll Sénégal gépp, di ko jàll waa diaspora
Dañu gis axlu làmb bi yëpp, dañu leen a gis ñoom ñëpp ñu ñëw teew fi nga xamante ne mooy kër suñu kër papa Père Gaston Mbengue. Mu mel ne du ma ne fay nañ naar bi xoromam sax, mais Père Gaston dañu ko gisoon mu nekkoon ci làmb doon innové, ndax boo xoolee combat Modou Lo ak Balla Gaye le 21 mars, bokkoon na ci ñu ko organisé, mu nekk combat boo xam ne combat bu am ampleur la. Tey noo gisee tey axlu làmb bi nga xam ne ñëw nañ fi nga xam mooy kër Père Gaston?
Dañoo delloo buum ca booy booy ba rek, dañoo fay bor rek. Ba Gaston mu cee seetaan kenn. Commencé ko ci man mi micro central. Promoteur yi, boo gisee Abdou Aziz Ndiaye léegi juróom-ñaari nag la indi. Waaw, barki démb bi Gaston bi Serigne Modou dee, ñetti nag la Gaston yónnee foofu. Dimanche bi passé, barki démb la doon delloo njukkal Gaston, la doon delloo njukkal Serigne Modou Niang. Doomi Serigne Modou Niang defar kurus en or yónnee ko ko. Loolu dimanche, altine, talaata, àllarba nga dem fekk Serigne Modou Niang. Kon nañuy prévoir suñu bopp.
Kon liggéeyante bi ngay wax mi ngi ci biir làmb, mi ngi ci biir promoteur yi.
Ma ñun sax, ñun ñuy wax sax dañuy liggéey. Waaw, ñun ñuy wax sax dañ lay jàpp, parce que loo yor am na ku ko bëgg a foqat sa loxo pour yor ko. Waaw, ñi bëgg micro central ëpp nañu 100. Barke Rasulaay, lu ne lañ may def ci làmb. Waaw, lu ne. Man mi micro central nga xam ne fayuma kenn, joxuma kenn, man lu ma fa jëlee laay seet. Ah, c'est que man la ñuy jàpp. Asama kiy joxe.
Mais Gaston, dafa am ñu ne feebaram bi dafa tàmbalee ci kott bi ñu ko sànni woon, est-ce que loolu?
Dafa rax, feebar bi dafa rax, dafa rax. Doo am boo wut bàkkaar nag pour naan nit ak ko def, waaye feebar bi rax na de. Bu fekkoon ne lu tubaab di faj la, ba mu demee France faj nañ ko, waaye dañ ko bàyyi mu ñibbisi. Kon feebar bi dafa am lu mu àndaloon.
Kon korte bi ñu ko Sànni da nga koy dëggal, papa?
Ah.
Korte bi ñu ne moom lañ ko sànni, da nga
Mais ji nga sëriñ si, lu ñu wax ci nit rek dëgg la. Waaw, man sànni nañ ma kot. Bu fekkoon ne du woon Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba mi ma yaakaar, Xaadimu Rasul, ak sama wasila ma seeti woon, parce que heureusement dañ ma ko sànni, sama yaram wépp di metti. Ñu wax sama yaram di def ay ndox lu mel ni ndoxu si la kii di def ay bouton.
Dama daan sol ay gants. Ay gants am na ñu bari ñoo xam ne seetaan nañ coow li bi ma daan def 2STV bi, dama daan takk ay gants, noonu lay takk sole ay kawas. Mais keroog bi ma sama jabar ne ma dama lay yóbbu Casamance ñu dindi korte bi, dama ne ko nañ dem Touba. Ñu dem Touba, surtout Serigne Fall boobu, sama Serigne Cheikh Abdou Mbacké mu Alaaji Baara mu Serigne Falilou. Dugg naa ba ci salle bi ànd ak sama jabar, mu ne sama jabar: "Ana ñoxo?" Mu ne ko: "Ñoxo ngi nii toog." Mu ne ko: "Déedéet." Ñoxo ngi nii toog. Mu ne ko: "Déedéet." Mais bi ma nuyoonteeg moom, mu ne ma: "Lii lan la?" Ma ne ko: "No." Dafa woo ñetti taalibe ne: "Diw, bindal ma nangam, yow bindal ma nangam, bindal ma nangam." Ñu yëgal ma ci kaw terrasse bi ci kaw, ma sangoo ko. Mais bi ma xëyee, dama yebal ci benn bambara. Bi ma dikkee ci bambara bi, dama ko nuyu, mu ne ma: "Sumeekul." Ma sumeeku. Yi nga sama biir bi dafa def nii ba pare leer nañ di melax. Barke Rasulaay. Bi ma dikkee, sëriñ bi daf ma xool dal na ma la: "Waaye nit moo soxor, mais yow yaa am sens." Ma ne ko: mu ne ma: "Ji nga ki affaire bi?" Ma ne ko: mu ne man mënuma koo dindi, man mënuma koo dindi, mais da nga am sens. Sama papa ca Mali la ne, moom mooy dindi lii, mais fan yii daf fi ñëw gane si ma, mi ngi ci biir, xaaral ma woo ko. Xoolal affaire boobu. Bi paa bi génnee, bi mu xoolee sama biir, daf ne: "La ilaha illallah, nit moo soxor. Waaye ki la def lii, ma jël ko delloo ko." Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Bàyyi ki la def lii, ma jël ko delloo ko ko, nga xam ne kii la ko defoon." Ma ne ko: "Barke Ahmadul Xadim, bul ko def, baal naa ko te Yàlla tax." Ba de xam naa ko. Waaw, ba ci wa lamb ji laa laay dugg si yor micro central. Ah, nee na ma: "Heureusement bi ngay dox di ñëw, mu di ko sànni, da ngaa wane ginnaaw. Bi nga wane ginnaaw la dal sa digg, la dal ci biir stade Iba Mar. Bi mu la koy sànni, yaa ngi ñëw yor micro bi, mu la koy sànni, da ngaa wane ginnaaw, moo tax mu dal sa digg ginnaaw. Mais bu daloon sa xol, doo ko nettali." Mais xoolal yu bari yooyu, yu bon yooyu ngay def doomu aadama. Ah, nañu xoolaat suñu bopp, suñu digganteeg rabbu samaawaati wal ard, xam ne boo fi amoon 100 ans, bu neexee tabaraka wa taala, dinañ gas ba mu xóot, ñu dugal la.
Mais papa, liggéeyante bi nan lañ mën a def ba liggéeyante bi wàññeeku?
Du loolu.
Du dañ sax nag, mais mu wàññeeku.
Du deñ, du deñ. Xam nga wàññeeku bi mooy lan? Gëm Yàlla li muy am am solo, wóolu Yàlla ko ëpp solo. Doomu aadama yi wóolootuñu Yàlla, dañoo gëm Yàlla nii rek. Moo tax Sénégal ay jullikat bari nañ fi, mais ay jullit bariwu fi de. Waaw, vrai musulman bariwul Sénégal, parce que jullit xol la. Xol bu ca yéene ñëpp jàmm, day yenn di ca fanaan. Loo am mu doy la, lu waaye am nga yéene ko ko. Ku la yéene jàmm, jàmm ngay am. Ku la yéenewul jàmm, jàmm ngay am. Loolu tax ma ne la du deñ. Nit ñi dañoo soxor, bëgguñu doomu aadama romb leen lu toll ni tarfatar ay ni. Ah, bëgguñu ko. Waaw, moo tax Sénégal daal dañuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk jàmm ji. Ah, suturaal leen. Ay ndaw ngeen, ah, ay ndaw ngeen, ay xale ngeen. Mais xale boo ci tàllal micro léegi, mu ne la: "Sama yaay laa bëgg a teral, sama papa laa bëgg a teral." Ku jóg nag ci li ngay yëngu, nga ne samay waajur rek laa ci bëgg a jàppale, bu neexee Yàlla, Yàlla dina la jàppale. Yàlla na leen Yàlla jàppale, may leen wér. Ku ci amul borom kër, Yàlla may la borom kër bu baax bu la antan. Waaw, bu la antan nag, parce que attention waaw, da ngeen a dajeeg jamono.
Foofu de.
Non, da ngeen a jamono dajeeg jamono joo xam ne jamonoy partage la. Ah, jëkkër ji naan la: "Jëndal, jënd naa ceeb, jëndal diwlin. Bu ma joxee dépense tey, nga joxe dépense ëllëg." Te loolu du àddina. Ah, dañ na ne njaboot boo leen yoree, yiir leen, yor leen, yar leen. Ki nga yiirul, yoroo ko, mënoo ko yar. Am na borom kër yu bari yoo xam ne Yàlla dina leen duma bar sax ëllëg, parce que jur doom sànni, wala sëy jigéen am ak moom ñetti doom, xëy wàcc ko, bàyyi koog doom ya muy jóg ko daanu. Bu ñu jàngee xamoo, bu ñu lekkee xamoo, bu ñu naanee xamoo. Boo demee bar sax, Yàlla dina la duma. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi koy sant bu baax. Mu nekkoon Père Niokhobaye, kàddu yi am na solo, ñu ngi lay.